نحمده سبحانه وتعالى ونستغفره ونستهديه، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله. Mbokk jullit yi, ñoo ngi dellu di sant Yàlla ci gën jaar rafeti anam, di ko sàbbal, di ko talal sunuy yoxo, sàkku ci moom njëggal, di ñaan suñu boroom it mu teg ñu ci yoonu njub muy siraatal mustaqim te saxal ñu ci. Ñu ngi seere ni amul benn buur bu dul Yàlla, di seere ni Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndawam la, moo ko yónni ci ñun, te lim ko yónni matal na ko sëkk. Ñu ngi julli ci moom sallallahu alayhi wa sallam, di sëlmal ci moom, di ñaan suñu boroom mu mottali ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, ñuy fàttali suñu bopp waxtu wu nekk, di leen fàttali waxi suñu boroom ji mu ñuy fàttali waxtu wu nekk ni na ngeen ragal Yàlla, ndax man kat ñi ma ragal laa àndal. Loolu nag doy na ab soññee, ndax kuy wut wéttal ba borom jamono, yaakaar naa mënoo am wéttal bu gën a weesu loolu. Kon nu fàttali ko bu baax a baax sunu bopp, fàttali leen ko, xam ni wéeruwaay ak muccuwaay mënta romb suñu borom, mënu koo jéggi, mënta doon leneen lu dul moom. Kon loolu nag ñu ngi koy amee ci ragal ko te jox ko dooni jaam, bàyyee suñu bopp ak suñu borom. Nu ngi koy fàttali suñu bopp, di leen ko fàttali. Mbokk jullit, tey nag ñu bëggoon a waxtaane loo xam ni lu yaatu la moom it, waaye dañ ci jukki rek saa bu ñu ko jot gi maye, waxtu yu maye ko, ñu jukki ci dara. Mu di lu jëm ci li ñu seetlu ci sunu réew ak ci réew yu bari, muy violence. Nun nag, bala ñuy waxtaane loolu, dinañu fàttali ñeenti mbir. Bi njëkk moo di nun nii ay jullit lañu. Réewum Sénégal it, li fi ëpp ci nit ay jullit lañu. Jullit nag mooy koo xam ni dangaa jox sa bopp Yàlla, li muy digle nga di ko def, li muy tere nga di ko moytu. Lislaam nag, bu nu ko dee wax, moo di jàmm. Kon su ñuy fàttali jàmm ci lislaam, day mel ni dañuy waxtaane waat lislaam gépp. Kon loolu mooy li njëkk ñu xam ni ab jullit ci société lañ nekk boo xam ni société bi jullit lañ. Société bi jullit nag, leen di màndargaal mooy société nit ñoo xam ni dañuy dox jàmm, di wut jàmm, te mu nekk seen yitte. Loolu Alxuraan a ngi ñuy nettali ni nit ñi nga xam ne nangu nañu doon ay jaam Yàlla, te loolu di dëgg ci ñoom, nee na ñoom kat bu ñuy dox, dañuy dox ànd ak woyof, kenn du leen gis ñu mel ni ñu rëy, waaye ku wax ak ñoom, ku séq ak ñoom, gis ni ñi ci jàmm ñu ngi nii. Kon loolu nit ki ci àdduna bii muy nekk mënu fay romb lu weesu ak jàmm. Ñëpp loolu lépp la ñuy wut. Bu nu ko amee, mission bi ñu doon dox ci kaw àdduna mat na sëkk. Te jaam bi suñ boroom reconnaître dëgg-dëgg, askanale ko ci boppam, mooy jaam bi nga xam ne dafa wax ne day dox jàmm te di ko wax. Kon loolu rek doyoon na sëkk ci ñu xam ne lislaam mooy diine jàmm, mooy li ñuy jàngale. Waaye nit tey la ak ëllëg, tey lu gàtt la, ëllëg mooy fa ñuy sax. Ëllëg jooju it, suñ borom nee na bu doomu aadama jógee fii ba dem ca barab ba, ba ñu àtte ko, ba dugal ko ci àjjana yu kawe, Yàlla nañu suñ borom boole. Nee na bu boobaa foofa kat caaxaan amu fa, waxub safaan amu fa, jenn wax rek moo fa am, muy jàmm, jàmm, jàmm. Kon nit ki bi muy dund ci àdduna di ab jullit, jàmm la war a woote, moom la war a meloo, moom la war a wax.
Bu demee ca barab ba ñuy fayee ñëpp te loola di abadan, foofa it jàmm rek la fay gis. Kon nga gis ni kon ab julit di ko jàngal jàmm ak lan mooy jàmm, yaakaar na jërta sori lool lool lool. Société bu mën di doon, bu dee société islamique, jàmm moom dafay daal di mën, dafay yomba wax, dafay yomba leeral. Loolu mooy li njëkk, te ñun Sénégal ay jullit lañu. Ñaareel ba, sunu réew mii di Sénégal, mel na ni xeet yi ñu bokk ñu xam leen fii ci réew mi, li gën a lëng ci ñun mooy nit yi maslaa, nit yi jàmm, duñu xuloo, bëgguñu, maanaam boo ko jëlee ci biir société bi, li ci ëpp ak suñu histoire, aw xeet gën nañoo bari ay nit gën nañoo bari kii. Moo tax gis ñuy wax ni sax li ñuy wax maslaa dafay ñenn ñi di wax ni mën naa nekk gàllankoor ci doxalin ci réew mi, waaye bokk na ci melokaan yi nga xam ne moom la ñuy melale société bii ñu nekk muy ay Sénégal. Kon nun aw nit it ëpp nañu ay jullit lañ, muy benn ci jullit rek doy na sëkk ngir nekk ci jàmm, waaye ñaareel ba doonul sénégalais ak ci sa histoire, moom it dafay histoire boo xam ni daf lay woo indi la saxal la ci jàmm, te ñu ëpp ci ñun it loolu la ñu nekk. Moo tax nga gis nit mu nekk ci kër lu bare bare di ko fa toggoo, waaye terewul mu mën koo muñ, mën caa dund. Nga gis nit koo xam ni bi mu mënee ba mën a génn këram ak bi mu koy def, diggante bi mat na 30 at. Diggante bi lu nekk def nañ ko fi, mënoon naa génn kër ga dem uti fu mu nekk, waaye mu nekk ci biir kër ga, ndax te lañ ko fay def lépp it nag bis bu set lu mu naqari naqari du tere mu mën a toog ci biir kër ga. Kon ñun xeet lañ woo xam ne xeet wu mën a muñ la, wu jàng muñ, wu jàng jàmm, muy ñaar. Ñetteel ba, lislaam ji nga xam moom la ñu am ñun, mooy bi ñu jàngal ñun, muy lislaam ji nga xam ni lislaam tasawuf la. Lislaam jooju de lislaam joo xam ni gën koo mën a muñ, gën koo mën a nangu ak wuute, loolu yombul nga fekk ko feneen. Ndax bala ngay mën a nekk ab mutasawif, bala ngay mën a nekk nit koo xam ne da ngay wuyoo ci tur woowu, il faut que nga nangu ni yow yaa gën a suufe ci jaam yi, te doo nangu mukk fekk féete kaw kenn. Loolu mooy ab mutasawif, mooy nit ki nga xam ni lu mu mën di am jàpp na ne nit ñee ko ko ëppale. Diggante seen digganteem ak boromam, lu mu ci def xeeb na ko, te lu ci nit def rëyal na ko ba attan koo roy ci moom. Kooku wooy mutasawif, mooy ki nga xam ni du fekk nit mu nekk ci mbir ci ab safaan, mu fekk la fa ni ko di nga ci jóge par force, ndax par force bokkul ci vocabulaire am, bokkul ci li muy jàngale, bokkul ci ni ñu ko jàngale. Kon ñetti mbir a ngoo yow kon ab sénégalais nga, ñaareel ba ab jullit nga, ñetteel ba lislaam ji ñu la jàngal dafay lislaam joo xam ni lu nit mal rek xajoo na la ca topp moo di lii ñuy wax violence, mooy nit yëkkati loxoom jëmale ko ci nit, wala nit yëkkati kàddu yu ñaaw jëmale ko ci nit, wala lu mel noonu ak yeneen yu ñaaw yu ñuy waxtaane fii mu ay jikko yooyu kat ay léewén dañ koo mooñaale doomu aadama. Ana nan la nit di def nag ba loolu du génn fés nekk ca kaw? Loola it lu mat a xam la, waaye mu ngi jaar rekk ci yar bu set, mu yarub lislaam. Yaakaar naa jot nañ ci tàmbali waxtaan, waaye wax day waxtaan wu yaatu woo xam ni mu ne su ko def ci benn jotaay ak ñaar. Waaye yar nit ki ci lislaam, yar ko yar bu wér te set, loolu mooy tax ba jikko yu ñaaw yooyu waroon a nekk ci moom, war a fés, nit ñi di ko fésal ci kaw, moom mu mën koo nëbb toog ci. Li lay xamal loolu nag mooy lu waay bari bari jàmm, lu waay mën a mën a maslaa, am na foo xam ne boo ko fa eggee di nga gis nit koo xam ne da ngay yaakaar ni kii du woon moom. Loolu kon dafa mel ni lu nekk ci biiram la, lu mu fexe fas yéene téye, fas yéene denc. Loolu nag ab yar a koy def ci nit.
Ak environnement mooy li la wër ak ñi la wër. Kon ñeent yii laa bëggoon a fàttali ngir mu nekk laltaay ci waxtaan wi ñu bëgg a def. Bu njëkk bi moo di lislaam, ñun société bi ñu yor société jullit la, te lislaam moom mooy jàmm. Ndax bi jaam bi di nekk ab jaam, ngir mu nekk jaamu Yàlla dëgg-dëgg, day woote jàmm te di ko dox. Waaye bu demee ba am la ñuy wut ci ak njaam, mooy dem ca wetu suñu Boroom, mu dugal ko ci àjjana yi gën a kawe, jàmm ak salaam dong la fay fekk, te loolu rekk la yéene. Nga di ab Sénégalais, sa histoire di histoire nitu jàmm. Ñetteel ba, nga di nit koo xam ne lislaam bi nga jël, kenn forcé wu la ngir nga dugg ci. Suñu réew mii kat, ay jaasi ak i gobar dugalu fi lislaam. Mag ñi fi nekk ñu leen di topp, kenn wëru si sax di woote ji. Kenn ku nekk ci ab ruq nga nekkoon, nit ñaay wër ba fekk la fa, jox la seen loxo. Ñi ñu topp di leen fonk, amu ci kenn ku daan wër naan ñëw leen ngir nekk samay taalibe. Nit ñi ñoo leen di gis, gis ci ñoom jikko yu baax, yaakaar ci ñoom lu baax, daw dem ca ñoom. Kon ndegam noonu li ñuy def lépp fi ne, tarixa boo ci mën di doon, wër ba fekk la fa, jox la seen loxo. Ñi ñu topp di leen fonk, amu ci kenn ku daan wër naan ñëw leen ngir nekk samay taalibe. Nit ñi ñoo leen di gis, gis ci ñoom jikko yu baax, yaakaar ci ñoom lu baax, daw dem ca ñoom. Kon ndegam noonu li ñuy def lépp fi ne, tarixa boo ci mën di doon, boo ci mën di dugg, amul lu la ciy dugal, lu la ciy génne. Loo xam amul kenn amul sañ-sañu ñu ne bokkutoo ci tarixa sàngam wala bokkutoo ci tarixa sàngam, ndax coobaree ciy dugal nit, coobaree ciy génne doomu aadama. Kon ndegam ci noonu la ñuy dund nag, ñun yaakaar naa société lañu boo xam ne lu maanaam woote fi ab safaan bu wuute ak jàmm war naa jafe, war naa jafe. Li tax na ñuy waxtaan moo di ni dañu seetlu ci ab diir ni lii ñuy wax violence mu ngi mel ni mu ngi dugg ci biir. Bu doon réew mi Sénégal ab société dafay jëm, dañu wax ni mel na ni mu ngi bëgg a ruur tool bi. Bu doon tool it, mel na ni mu ngi bëgg a ruur tool bi. Am na sax lu mu jot a yàq ci tool bi. Loolu nag dafa mat a dànkaaf, mat a waxtaane, mat a xalaat, mat a bàyyiloo xel. Ndax suñu Borom dafa wax ni moytu leen fitna, ndax moom kat bu ñëwee du dal ci kii nga xam ne moo ko yëkkati rek, waaye dafay laawaale ñi ci seen yoon nekkul. Kon violence ak façon yi mu doon yépp, seetlu nañ ni mu ngi dugg ci biir réew mi, te lu mat a bàyyi xel. Dinañ waxtaane xëy na la ñu yaakaar ni moo ko waral ak li ñu yaakaar ni mën na koo saafara mu jóge ci lislaam, waaye loolu xajul ci jotaay. Li ñuy wax daal muy violence, lu fi am la. Violence ci kàddu, nit koo xam ne bu waxee nga dar sa gémmiñ, yaatu na fi, bari na fi. Film yi nga xam moom lañ koy wane, moom la ñuy wane, te bu njëkk mu daan jógee ci ay réew, ay tubaab daan ko def, di nit ñu weex, nga di ko seetaan di gone, muy jeexital ci yow, waaye ba tey nga jàpp ni rek nit ñu weex ñoo mel noonu. Film yu mel noonu am na ci réew mi, ay Sénégalais di ko def, di wax dama ne nga ne ah, kii tudd Moussa, kii tudd Matar, kii yor fital, kii yor jaasi, ñuy dóorante bal, kii doon chef bandi, kii doon rakk bandi. Loolu nag am na fi, te loolu dafay bàyyi, dafay am ay jeexital yu muy def ci gone yu ndaw yi nga xam ne ñu ngi koy seetaan. Ñaareel ba, moyen de communication yi ñu wër, muy télévision, di internet ak yooyu nga xam ni ci la ñuy jëfandikoo fi mu toll ngir jokkalante, baat violence bi yaatu na ci lool, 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 lool. Léeg-léeg ñu yónnee la vidéo boo xam ni bu dee am nga ci moyen de communication yi, léeg-léeg ñu yónnee la vidéo boo xam ni da nga naan ki ko yónnee nan la àttana yónnee lu mel nii, ndax yow bi koy xool, boo ko xoolee sa yaram dafay daw, muy lu yéeme. Te loolu waxuma la doomu aadama di ko séddoo, waaye bu ci jotee waru ko tasaare, waaye da ko war a yemale foofu ci boppam. Te loolu gis nañ ko, yaatu na fi, bari na fi lool. Loolu forme de violence la Dafay am lu muy jeexital ci xolu doomu aadama bi ak ci ay xelam. Nit ngay dégg mu wax loo xam ci lu yemambaay: ñun kat sunu mbedd mii dafa manqué ab tali. Man fii maa ngi doog a xam ne sax amoon na tali, ñu ngi koy defaraat mel na. Waaye kaas loolu ni sama mbedd mii dafa war a amul tali, wala sama dëkk bii dafa war a am courant, wala sama dëkk bii dafa amul poste de santé. Loolu yaakaar naa boo ko waxee ci réewum Sénégal, yaa junni junni yu bari yéen ko bokkale. Léegi lu tax nag nga war a taxaw ci télé bi wala nga taxaw ci rajo bi ni lii ñuy wut nag buñ ko amul attan nañoo génn def nangam, def nangam, def nangam, def nangam? Loolu façon mu goree di la, façon yi génnee sunu maanaam waxin woo xam ni wuute na nun ak nit ñu mooñe ak nit ñu tëgge. Ah kay, ku ne sañ ngaa wax ni barab bi ma nekk kat soxla na nangam, soxla na nangam, soxla na nangam, waaye yaa ngi ñu bari yéen ko soxlaandoo. Bu ko defee da ngay sàkku rek ñu wutal la ko te nga def ko ci njekk ak teraanga ak yar, ndax loolu ci lañ ñu xame woon. Bu génnee loolu rek dafay daal di indi ay jafe-jafe. Bu ko defee da nga koy gis ci nit ñi. Xam nga nit jël nit moom jam ko wala mu rey ko, daan na am ci société yi njëkkoon, daan na am it, am na daaw, am na daaw jéeg, am na ci at yu njëkk yi, waaye tasaaroo na fi mu toll, gën naa yaatu mel na ni. Waaye it am na lu ci seetlu mooy gën nañ koo ñimee siiwal, ndax man mbon bi bari na ci mbon yu ñuy yëgal yëkkati di ko wax, nit ñi di ko dégg di dar seen gémmiñ. Yaakaar naa ni am na ci yu bees, waaye am na ci yu baree bari yu daan am. Waaye li ñu ci musaloon mooy des ko daawul siiwal. Bu yëkkatee mbon yooyu nag di ko yëkkati di ko siiwal, violence boobu ñu ko yëkkati di ko siiwal, dina fekk nit koo xam ni moom ma nga woon toog ci ruxam, xëy na li nekk ci doom war a nekk ci doomu aadama yëpp ci xel ak mat nekkul ci moom. Léeg-léeg nga tudd loo xam ni yow di ko wax xalaatoo koo def, am waa ji nekk sa ginnaaw moom amul matadi moo jug def ko. Bu ko defee nag yow mi nga xam ni kàddu yi ci yow la jóge, dafa mel ni am nga ci responsabilité bu mag. Kon lii ñuy wax mu di violence lu yaatu la, lu xóot la. Li tax nag moo waxtaan ci tey moo di ni li muy rëy rëy, li muy yaatu yaatu, li muy mën a yàq, te ñu koy seetlu ci réew mi yépp, amoon na ruq yoo xam ne mel na ni ñoom am bokkuñ ci woon. Ndax wax naa la ni nit koo xam ni ab jullit la, di ab sénégalais, di ab murit wala muy ab tijaan, kooku ab mutasawwif la wala muy xaadir wala lu mën di doon, ba noppi attana jug ci turu loolu mu nekk, fas yéenee jëfalante ak doomu aadama bu mu wuuteel xalaat ci dooleem ak kattanam. Loolu nag lu tiitlu la, lu raglu la. Ndax dama wax ni ngir doomu aadama bala ngir nga mën a nekk mu tasawuf dëgg-dëgg, da ngay mën a tolérer ànd ak mën a nekk ak doomu aadama bi ci façon nekk mu mën di nekk. Fii ak nit ki jéggiwul yenn frontières yi, nga war a mën a nekk ak moom. Boo mënta jaxasoog moom it, nga mën koo bàyyi boppam. Waaye nag tey dafa mel ni amul ci kër gu ci mucc, amul kër gu mucc ci li may wax nii. Moo di am na fi ñoo xam ne ci ñun jàpp nañ ni jaadu na nit ki nga wuuteel xalaat ci diine nga fas yéene yëkkati sa loxo jëmale ci kawam. Loolu nag man de ñi ma xam ci réew mi ñu jàngale lislaam, xaw ma ci kenn ku jàngale loolu. Ku ko xam nag na ma ko wax, xaw ma lépp, waaye ñi ma xam ci réew mi ñuy dellu ci ñoom, fonk leen, bëgg leen te jox leen suñu bopp, di leen déglu suñu nopp, lañ waxoon bërki démb ñu jàpp ko te fas yéene ko jëfe. Xaw ma ci kenn ku daan jëfandikoo wala muy jëflante ku mu wuuteel ak safaan bay egg ci nag di jëflante moom loxo.
Wala muy wax kàddu yu juura. Te wuute mas na ko yàq. Kon îlot boobu muy barab boobu nga xam ne dafa meloon ni lu laqatu, moom lépp ñu préserver ko, nga xam ni dara yàqoogu fa. Am na ci biir ñag booba ñu fay génn ci biir ñag ba ngir yàq ñag bi. Te lii di violence kat bu yaatu ci réew la muy jur, ni ma ko waxee léegi, suñu borom na ko wax, moo ni moytu leen fitna, ndax fitna kat bu jógee du yem ci ki ko yëkkati rek, du yem ci ñu ko séq rek, ñëpp lay laal. Yàlla na suñu borom musal ci fitna, Yàlla na Yàlla defal jàmm. Lii ñu jub nag muy élection ci nangam nangam, moom fu mu jubee rek moom ñu bari yëkkati seen jaasi kii fas yéenee xeex. Sëñ bi, saaku ceeb bu yàgguloo mi ngi jar 2000 ak nangam. Tey jii daanaka jege na 3000. Te déggoo ko ci yëkkati jaasi. Te loolu ci ñun ñëpp la dal. Léegi naka lay nit di la bàyyi say problème yi bopp? Moom bu problème am jotee ngir dama bëgg a falu fii, dama bëgg a nekk fii, dama bëgg a nekk fële, mu fas yéene la yëkkatiloo jaasi nga nangu ko. Loolu ñàkk fayda la. Aqulu qawli hada wa astaghfirullaha li wa lakum.